فوزا عظيما. ثم أما بعد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
أيها الشباب الذين نعقد فيهم الآمال.
Xam naa mbokk yi, képp koo xamante ni ñëw nga rek, nga partagé live bi soo mënee tapoter, ndax tey live bu exceptionnel lañ leen indil. Live bi dinañu teg benn waxtaan boo xamante ni waxtaan bu ama am solo la. Ku ko def mooy Oustaz Omar Diallo, moo ciy présider, moom ak Oustaz Alpha Aw ak docteur Sidi Yaxya Ndiaye. Waxtaan bi mi ngi jëm ci tasawuf, seeni pas-pas, mooy nitu tarixa yi seeni pas-pas nga xamante ne kenn du leen ko tuumaal, kenn du leen ko tuumaal. Lépp mi ngi jógee ci seeni téere nga xamante ni du am weddi. Comme ni nga gisee léeg-léeg docteur Ahmad Lo téereem bii di Taqdisul Asxaas fi Fikri Suufi, nga xamante ni day leeral pas-pas sufiyanke yi, nga gis léeg-léeg yenn sufiyanke yi naan kii daf ñuy tuumaal lii ak lu demee noonu yu dem, gis nga ko. Waaye waxtaan bi li ma ci gën a neex mooy waxtaan bi dafa ànd ak ay référence dal, gis nga ko. Beneen bi mooy moom li muy waxtaanee mooy Alpha Aw, Oustaz Alpha Aw. Première partie bi mooy ci seeni pas-pas nga xamante ni loolu moom la ñu gëm. Léeg-léeg foofu tamit ñu def fa benn leeral, mooy que ne dañ naan lii dafa bokk ci pas-pas sufiyanke yi, am kenn ku ñëw ne man gëmuma lii, loolu yow la concerné. Waaye bu ñuy wax ci manière générale ci pas-pas sufiyanke yi, day fekk mu am ñoo xamante ni ñoom ñoo ko gëm ba pare bind ko seeni téere di ko pratiquer. Léegi yow la ngay def concerné wul nit ñi, nekkul ne yow la ñuy natt ci tasawuf. Wala léeg-léeg ñu ñëw indi fi benn sëriñu Sénégal ne non, sama sëriñ bindul lii, gëmul lii, nangam nangam demee noonu. Yéen tasawuf seen sëriñ si ñoo ci mujjee dugg, sëriñu Sénégal yi ñoo ci mujjee dugg. Kon ñoom nekkuñu kàngam ci tasawuf. Bu ñuy wax tasawuf am na ñu leen ci jiitu, comme ñu mel ni ay Ibnu Arabi, ay ñu mel ni ñoom Junaydi, ay ñu mel ni ñoom Ghazali, ay ñu mel ni ñoom Ibnu Sabiin ak ñeneen ak ñeneen ci kàngami tasawuf, ay ñoom Xallaaj mi ngoog. Kon maa ngi ñëw ñu déglu.
Moo tax nag ngeen xam ne Yëf yi nekkul ci sa góorgóorlu wala sa ngóora wala sa njàmbaar, waaye hidaayatu tawfiq la min Allah subhanahu wa taala. Parce que am na ci ñoom ñi nga xam ne bu dee ci wàlla xam-xam yi nga xam ne am na ci ñoom ñi nga xam ne ci wàlla xam-xam yi ñu fekk baax rawoo leen ci, ci wàlla aduna gënoo leen ci yeew, pour bu ñu liiree yenn texte yi dinañ ko déggee comme ni nga ko déggee. Waaye loolu taxul ñu bàyyee li ñu nekkoon. Kon ndekete yëf yi du dàq jàng wala gën a yeewu wala gën a xam dëgg, waaye ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yomb na dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko weddi woon ci waa Quraysh, du ñoom ñëpp ñoo réere woon ne yonente Yàlla ci dëgg la, waaye terewul dañoo dee ci kéefër. Kon yëf yi mi ngi rek fi ko Yàlla subhanahu wa taala wax: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Waaw, pour ngeen xam ko. Te lu tax ma souligner boobu point mooy pour ñu xam ne lu mun a am la, lu mën a am la. Gis nañ nit ñi ñu ngi góor góorlu ci ay shabaab yi nga xam ne ñu ngi door a jóg, Yàlla baaxe leen ñu am sentiment l'islam, ñu ñëw ci marakis yi di jëriñu bu baax a baax. Waaye jéegu yi ñuy def ci biir ñële pour ñi nga xam ne seen musaqafuuna lañu, pour ñu xëccaat leen ñoom tamit ñu dugg ci kii yooyu, jéegu dafa xaw a néew. Doonte ne nax commencé nañ ci am ay résultats yu baax, ay doomu sëriñ yu mag yi nga xam dañ leen doon préparé pour ñu nekk ay xalifa. Am na ci ñu bëri ci ñi ma xam Alors Yàlla baaxee na leen ñu nekkaat tey nitu sunna, nekk ci saf shababi sunna, di ci liggéey loo xam ne li lu am solo la, lu am solo la. Kon ndekete ni ñuy woowee keneen ku jotul woon dugg ci ñoom, noonu la ñuy waxtaane ak ñoom ci seen biir. Ñun occasion bu ñu am ci ñooñu dañ ko ci jéem a profité, dañ koy profité bu baax a baax. Ñu ne dañuy waxtaan ci at-tasawuf wala as-suufiya. Bu fekkoonte ne ci façon ni ñu koy bindkat yi di defee, dafay am façon ni ñu ko jëlee, mooy ci uslub li ñuy wax uslub académie ko topp taarifaat yi comme ni ñu koy waxee, ñoom ni ñu xamle seen bopp ak ñeneen li ñu leen xame ak leneen.
Mbokk yi, ku mën a identifier sufiyanke yi comme ku mel ni waa jooju nan la tuddati waay, Ibra Faati ak Xaadim,
Waaye jubluwaay fii ci waxtaan bi mooy
ku leen mën a identifier nga identifier leen.
nañu gën a dëgër ci li ñu nekk, te bu ñu yox yoxi, bu ñu yaakaar ne ndekete nit mun na jaamu Yàlla fële mu am ci résultat. Lu tax ma wax ko, loolu mooy jubluwaay bi, loolu laa bëgg bu ñu fi jógee li ñuy récolter ci waxtaan bi fekk dafay say nekk shay malmuus. Lu tax ma wax ko, parce que ñun ñii ak ñi ñu jiitu woon, suñu génération bi laa bëgg a wax, ñi nga xam ne seen 50 ans teg na, ak ñi leen jiitu woon 10 at wala 20 at, am na ñi nga xam ne ñun dañ leen doon gis di leen observer, ñuy sànnante ay xeer ci këru suufiyanke yi, waaye ñu jékki, dañu jékki-jékki rek gis ñooñu den doon xeex ak ñooñu, jékki-jékki koo ci gis mi ngi yore kurus bu am 3 mètre bokk ak ñoom. Waaw, démb moo leen doon xeex, tey mu jékki-jékki daal di leen fekk fi. Loolu dafa am li muy wone. Ndekete moom révolution dong la, waaye aqida l'islam bu leer nañ bi leerul woon ci bopp. Waaw, muy am sikki sàkk ba muy yaakaar ne loolu tamit mun na wér ci diine, moo tax ñu fekk si leen. Moo tax man côté boobu duma ci sori, incha Allahu taala. Machaayix yaa ngi fi, ñoom ñoo koy gën a leeral, ñoo gën a leeral lool incha Allah. Tasawuf wala suufiya, bu dee ci wàlla kàddu gi, Qur'aana ba mu jeex doo ci fekk moo bi, kàddu gi doo ko ci fekk Qur'aan, doo ko ci fekk ci al maana al istilaahi, même ci maana lugawi sax doo ko ci fekk.
Dégg ngeen mbokk yi, tasawuf doo ko fekk ci alquran.
Moo suufiyanke suufi aw Tasawuf aw mutasawifa doo ko fekk ci biir alquran. Xadis lu mu kàddu gi musul génn ci lamiñ yonante bi tamit sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga ko, loolu tam lu leer la.
Saxaaba yi dund nañu ba ñu jeex, xamuñu loolu.
Allahu akbar.
Taabi'uuna yi, comme ni yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon: xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Du qarnu boobu du qarnu bi nga xam ne istilaaxam mooy 100 at ba 300, déedéet. Am na yenn borom xam-xam yu ci ar yor yeneen taarif, mooy bu leen neexee ngeen naan 120 ans wala 110 ans bu teg, kaddu gi duggul woon ci vocabulaire l'islam.
Allahu akbar. Gis nga ko.
Foofu la commencé, te bi mu commencé tamit ñu koy tudd, nekkul woon loo xam ne lii am na ñu ko dundoon di ko manifeste ci taarix.
Tasawuf. Allahu akbar.
Ba nit ñi di ci bàyyi seen xel, ñuy jàppane dara la. Waaye nag mu nekk foofu di law, di law, di law, di law ba mu kii comme ça. Moo tax nag yenn borom xam-xam yi sax dañoo ne lu tax mu dugg ci lislaam wala mu dugg, yenn jullit yi dugg ci, mooy dañoo dem ba jamono.
Hello, how you doing? Hello.
Milliers ñooñu nga xam ne gëm nañu loolu, milliers yi ñuy dund, l'islam leeru fa, l'islam bu wér bi fi yonante yu bàyyee xeet bi leeru fa, moo tax ñu nekk. Moo tax bu ngeen seetee intishaaru tasawuf, maanaam fi mu gën a yaatu ci àddina bi, mooy ay réew yi nga xam ne jege wuñu woon xam-xamu l'islam bu wér bi. Ay commerçant rek ak ay voyageur ak ay kii, ñoom ñoo fa duggal l'islam, jotuñu leen woon jàng, te ñu nekkoon ci yeneen yu ñàng yu garaaw.
Léegi ndax ñeneen ñi ñuy gis yenn jikko yi yooyu ñooñu leen woon, ñu gis ne moom mooy taar. Ma jox ci misaal ci lu passé tuuti, boo waxoon nit kaay jàpp wird masalan, dafay wax uu man parewuma léegi pour jël wird, parce que xam naa sama bopp, am na ñu bëri moytuwuma ko. Kon ndekete dañ ko doon gis ne lenn loo xam ne boo ci duggee da ngay nekk jullit buy pratiquer sa diin. Xam nga ku duggee noonu ci dara nag, pour mu leer ci xelam ne loolu erreur dafay jafe trop.
Dëgg la.
Kon li ñuy wax at taarix yu'iidu nafsa, ñi njëkk tamit, ñi njëkkoon dugg noonu la woon rek. Dafa nekkoon nuurun baaxit wala dawun baaxit boo xam ne bi lumière la boo xam ne bi bu kiil woon, ku nekk fu kii du ko séenu, amul woon solo parce que yaatuwul woon, yëngalul woon kenn, dérangé wul woon kenn. Te yeneen pas-pas yi sax dañ ko daan nëbb, dañ ko daan nëbb, kenn du ko feeñal.
Gis nga loolu.
Waaw. Kon ñu jàll ci tur bi ne moo bi ci boppam ñëwul woon ci Quran, ñëwul woon ci xadis.
Mooy tasawuf.
Kañ la tàmbale? Ci ñi nga xam ne bu ñu leen waxee ñoom la ñuy wax ne ñoom ñooy seen njiit. Boo seetee ci wàlla taarix, ay booru at 160 hijri yi, am na ñi ñoom ñi ñuy xëcc ñu naan ci ñoom la ñu bokk sax, te ñooñu boo jàngee seen siira da ngay fekk li ñu bokk ci ñoom bariwul wala bokkuñ ci ñoom dara. Waaw, bu ma ci joxee misaal, ku mel na Sufyaanu Sawri, jàngkat yi xam nañu kan mooy Sufyaanu Sawri. Waaw, mais ñoom dañuy wax ne kooku ci seen imam la bokk, te Sufyaanu Sawri moom mi ngi faatu woon 161 ci hijra, ak gàddaay mi ngi tolloog 161 at.
Kaji bidaa
Bon, ni ki noonu tamit ñu moom moo bokk ci at bi mu kii gaañ Ibrahim ibnu Adham, kooku tamit dañuy wax ci ñoom la bokk, kooku sax su yaboo. Waaye Sufyaanu Sawri ñun nangoo guñu ne ci ñoom la bokkoon, lu dul ci ay yenn kii yu ndaw rek ci yi nga xam ne ñoom dañu koy def nisba ci moom, te boo defee taxqiq est-ce que dëgg la wala. Waaw, waaye am na koo xam ne kii mi ngi feeñ ci 245 hijriya, mooy Zunnunil Misri. Kooku moom ci ñoom la bokk, ci fondateur yi la bokk. Bu ngeen delloo ci mbindum taarixam ak kiyam ngom sa, te kooku cosaanam Misra la, min aslin qibti. Yenn mu arrixuuna yu ne moom min aslin nuubi. Qibti mooy aqbaat yi nekk Égypte. Ñoom léegi dañoo am sax benn taarif, benn istilaax. Bu ñu la waxee fulaan qibti yi rek, Égypte ñi fa dem xam nañ ko. Bu ñu la waxee fulaan qibti yi, liñ ci bugg a wax mooy diw bi chrétien la, catholique la. Moo tax léegi mu daal di ànd ak xeet bi.
Mbokk yi, déglu leen waxtaan bi, dafa am solo.
Xeet ba fu sore sore mooy xeet bi nga xam ne moo cosaanoo ci faraayina yi ci jamono yu sori yi, masalan ci wàlla taarix.
Ku ko mën a capturer nga capturer ko. Kii mooy Oustaz Alpha Aw.
Mooy noir yi nga xam ne mooy xeet ñooñu ñu ngi foofu ba léegi ci ñenn ci Misra, ñu ngi gën a bari ci Soudan.
Pour ñi nga xamante ne xamuñu ko. Borom xam-xam bu mag la.
Ñuul la, te amoon na ay jamono yooyu bariwuñu woon ay jullit. Am na ci seen imaam yu mag yi ki ñuy wax Abu Yazid al Bastami. Kooku moom ci seen kàngam yu mag a mag yi la bokk.
Abu Yazid, Abu Yazid. Kii moo gën a bon. Abu Yazid bi bokk na ci ñi gën a bon.
At 234 hijri, 234 hijri. Kooku moom papam majusi yi la woon. Non, maamam bi jur papam Safara la doon jaamu.
Gisoo. Majuus la woon.
majusi Waaw, Abu Yazid al Bastami maamam majusi la woon.
Jaamu xeetu safara yi.
Da mooy majusi, mooy doon jaamu safara.
Xam nga lii mooy xam-xam.
Papam même bi ko jur nekkul woon jullit. Kooku mi ngi doon askanoo ci ad diyaana zuradiste yi, zuradiste la.
Lii mooy xam-xam.
Waaw, kon ñooñu ay wasani yuuna lañu. Kon bu fekkee moom nekk na jullit, mu daal di nekk njiit ci Suufiyanke yi, loolu du jaaxal kenn, parce que dafa indaale rawaasib te daal fi mu bokkoon.
tasawuf.
Ngeen jékkal ma nax ci yenn kaddu arab yi may wax, xam naa incha allahu taala di ngeen ko dégg, wala mbokk yi buy ñëwee ñu gën koo leeral, parce que wolof bi dañ koy taqale rek incha allah, mais xam naa di ngeen ko dégg bu soobee Yàlla. Moo taxoon ma laaj ndax waxtaan bi ci arab la ñu koy def wala ci wolof. Mbokk yi ñu ne ci wolof la ñu koy def, mu ne ko ñu jéem incha allahu taala. Waaw.
Am na solo.
Bokk na ci ñoom tamit Abu Mughis bi.
Bi nga kooku nag Abu Mughis, kooku mooy Al Xuseyn Ibnu Mansour Al Xallaaj. Kooku mooy Xallaaj bi.
Xam nga sànq waxoon naa leen ko, Xallaaj. Kii tamit
amul laam-laame, moom mooy ci seen imaam yi la ñu bokk.
Xallaaj Nit ku yées la, dañ ko rey sax.
la bokk. Kooku mi ngi judd 243, non,
Dañoo teg àtte ci kawam, rey ko.
Kooku mi ngi
Moo tax sufiyanke yi xamuñu sax la mooy tasawuf.
243 la judd bu hijri. Mi ngi dee 309. Moom Perse la.
Perse.
Perse, farisi la, masan waa Iran la. Waaw, min xaysul asl. Waaw, moom mooy ilimaan ñi nga xam ne ñooy xululiyun. Xam nga léeg dañu mélangé ba ñëwee ci pas-pas yi, ñu naan kii waxdatul wujudi la, ittihaadi la, waxdatul wujud, wala kii xululi la. Léeg la ñu booleen ñoom ñaar, ñu ne leen benn la, waaye am na fi nga xam ne dañoo wuute. Waaw, dañoo wuute, waaye pas-pas bi yëpp boo ko taxañee day nekkaat benn encore. Waaw, moom dañu ko boroom xam-xamu diine yu wér yi jamonoonte woon ak moom, demoon nañu ba dootuñu ko mënatuñu ko supporter, ñu daal di ko yóbbu ci tribunal, ñu daal di koy atte, ñu rey ko, ñu def ko salb, ñu daal di koy pendre, parce que ginnaaw bi mu leeree ne moom li muy woote jotewul ak l'islam dara, mi ngi yàq diine bi. Moom Xallaaj moom, am na yenn historien ñu ne li tax ñu daal di koy rey mooy benn, dafa amoon relation ak Wasani yuune yi, surtout qaramita yi, batini yuune yooyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, qaramita.
Encore dafa doon dem bay dóor dënnam, muy naan anal xaq, anal xaq, man maay Yàlla.
Allahu akbar.
Ci biir bi mu doon wax man maay Yàlla, am ñeneen ñi ko gëm, fu ñu toll ñuy naan moom mooy Yàlla. Waaw.
Gis nga ko comme suñu jamono ji rek.
Ñeenteel bi, Dafa doon gis arkaanul islam bi ñuy wax xajj bi, boobu bokku ci.
Sufiyanke yi. Xool loolu.
Waaw, ci loolu nag la borom xam-xam jamonoom daal di koy wax ak ñi jiite, ñu daal di koy àtte, ñu rey ko. Parce que lan lañ ko reyee? Dañ ko jàppee bi xukmil murtad masalan, te àtte ne kii bu dee jullit la woon tamit, bi mu génne ci lislaam yàgg na, parce que kuy weddi ci diine li nga xam ne darura la, comme ni nga xamee, kooku moom génn ci lislaam bu yàgg.
Bu lislaam doon àtte, noonu la ñuy def Baay Faal yi.
am na seen Xalaatkat bu mag a mag a mag bu doy waar bi nga xam ne mbiram sax leerul ci ñu bëri ci ñi nitu sunna yi. Ci semaine bi passé rek am na xale bu baax mu nekk ku dëgër ci sunna. Ci biir waxtaan nii rek ñu daal di wax turu kooku, mu ne kooku nag sama waay la. Ma daal di fekk place bi jotul, amul woon temps bi ñu yore du mot pour ñu waxtaan ci. Ma daal di naan nañ bàyyi occasion ba beneen yoon. Ma xam ne kon ndekete moom dafa xamul kooku mooy kan dëgg dëgg dëgg. Waaw, ki nga xam ne waxaguma turam, kooku mooy Abu Hamid al Ghazali.
Al Ghazali, Ghazali.
Al mulaqab bi xujjatil islam.
Kii mooy sëriñu Sëriñ Tuuba, Ghazali bii.
Xujjatul islam.
Mooy sëriñu Sëriñ Tuuba.
Ijmaa jullit yi ñoom ñoo ko wax, borom xam-xam yi de, mooy waayam yi ñoo ko wax xujjatul islam pour ñu doole woo ko. Te def na ay téere yu bëri yi mu doon xeex ak gaa yi, taxaaful falasifa, taxaaful al munqid min ad-dalal, ba mu def téere bu gën a mag bi ñuy wax Ihyaau Ulumuddin, nga xam ne téere bu mag la te mu am cinq xamsata ajza. Waaw, dafay dema dem bu mu ci gën a ci am solo mooy tasawuf, mi ngi ci biir. Waaw, kooku bëggoon naa nit ñi jàng siiram ba ñu xam erreur yi muy wax. Moo tax ndeysaan am na ay borom xam-xam yi nga xam ne dañoo wax ci moom lu bari, parce que dafa sori woon ci philosophie ak ilmul kalaam. Ba ñu wax inna masalahu fi ilmi lkalaam ka masalil gaayis fi lwaxl, kullama axraja qadaman gaasat al uxra. Waaw, dañu koy misaal yi ne moom bu demee bay bëgg a wax lu baax rek day delluwaat ci philosophie, ay wax yoo xam ne jotewul ay lislaam dara. Mi ngi mel ci wax boobu ak pas-pasam bu yàgg boobu, ku doon dox ci ban bu dëgër, ñaari tànkam yu dugg ci biir, mu bugg ci génn, saay bu génnee benn bi, beneen bi gën a suuf, bu delloo benn bi su mu bugg a génn, mu desaat fa rek. Ba ci mujj dundam, gis ngeen toog na 12 ans yoo xam ne yi Jamono bi nga xam ne dañoo gën a xeex jullit yi ci jamono tasara ak xurubu salibi yi, mu def ukuf fële ci baytul maqdis, mu du wax dara li nga xam ne intéressé na umma bi, ak ni mu amee woon shaabi ak ni mu guddee woon tànk ak ni mu doon wër. Kooku bu ngeen buggee xam ci moom lu dara lu bëri, di ngeen dellu ci taarixam insha allahu taala, parce que nax na ay jullit yu bëri.
Allahu akbar.
Waaw, pour li ñu ko mbubboo ñu ne seen waaye la, parce que am na côté yoo xam ne borom xam-xam la, surtout ndax am na ay taxawaay yu dëgër ci wàlla xalaat ak xel, ci wàlla tarbiya. Am nit ñi ba léegi sax murabbu yi dañuy jëriñoo ay xalaatam, waaye boo delloo ci pas-pasam nga xam ne du dara, parce que dafa dem a dem ba mu delloo ci pas-pas bi ñu wax alkashf. Mu ne ndeket li nit ki di jàng ci Quran ak hadis ak xam-xamu diine yëpp, ndeket loolu moo koy tax xam Yàlla. Mu jël loolu yëpp taxañ ko teg ko fële. Mu naan da ngay wéet, nga nekk ci sa biir kii, nga nekk foofu def say tuquus ba Yàlla feeñu la, nga door a xam kan mooy Yàlla. Xam nga ndax loolu mujj bu bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Waaw, bu fekkee li Yàlla wàcce ci yonante yi de loolu la ñuy xamee Yàlla, leneen la, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu.
Amiin. Kookoy Ghazali.
Moo tax mu xaw a taxaw tuuti ci moom, parce que dafay trompe ñu bëri. Moom Abu Hamid al Ghazali ki ñuy wax comme ça. Waaw, moom mi ngi juddu fële ci dëkk bu tudd Tuus ci Xuraasaan. Seen papam amul woon dara lu bëri. Bi muy li mu dajale woon as suuti, bi mu deewee, dafa ko yóbbu ci benn xaritam, kooku suufiyanke la, mi ngi ànd ak magam Ahmad. Mu ne leen: sama doom yi, dama bëgg li ma fi yor pour nga jàngal leen xam-xam. Kooku nag bi mu leen yoree quel temps bu gàtt, mu ne leen: seen papa li mu ma bàyyee woon ci alal pour yéen jeex na, te man awma dara, gis ngeen ni ma mel. Léegi da ngeen di ñëw ma yóbbu leen ci école yi nekk Suudiya Dimanche wala pour ngeen nekk. Am na am gouvernement bi ci jamono yooyu dañoo defoon ay école internat yoo xam ne nit bu ci jàng du fay. Waaw, mu ne léegi dinaa leen fa yóbbu, même bu fekkee jàngu leen sax, di ngeen am fi ngeen dëkk ak ngeen mën a dund foofu. Ci loolu sax lay wax taaliq beneen, muy naan: talabna al ilma li gayrillahi fa aba allahu illa an yakuna lillah. Dañoo demoon internat pour am li ñu lekk ak fi ñu tëdd, mais mag ji mujj woon na jàng ba mu sori, am xam-xam, nekkoon na qaadi sax. Moom mu dem ba suufiyanke di ko xujjatul islam. Waaye bëgguñu def tarkiis ci moom, nañu dem. Am keneen koo xam ne kii na moom Abu Hamid al Ghazali, 500, non, 450, bu ba dundul woon lu bëri, ay 55 ans bu bare. 50, 50, parce que bu ne waxee taarix 450 hijri yi, mi ngi gaañu 505 hijri yi. Xam ngeen kooku.
Li mooy xam-xam.
Taxul, mais ndax li mu bind bari na, parce que xel bi dafa rëyoon.
Bëri na ñu topp Ghazali te xamuñu sax lii ci moom.
Ci Xuraasaan, moo benn ma bu Xuraasaan. Bu ngeen déggee Xuraasaan, mooy Afghanistan tey. Moom lañ doon tuddee Xuraasaan. Comme ni ñu doon waxee Iran Faris, léegi mu tudde Iran. Waaw. Keneen ki ci seen kàngam yi, ñu ngi nekk ci waxtu boo xamee bi dañu tudd seen kàngam yi.
Oustaz Alpha Aw la.
Seen kàngam yi, pour booy jàngateere ba ñu ne la ki diw moo ko wax, diw mi moo ko wax, même bu fekkee wax bi daje na ak dégg, na nga ko taxañ sànni. Waaw, parce que di nga fekk wax boobu fi ñu ko waxee mu nekk dëgg, fekk yaa ngi koy jële ku déggu. Waaw, parce que ñoom yenn saa yi waxu dof la ñuy wax. Bu ñu waxee fii léegi lu baax, balaa ñaari faqra wala ñaari kii, ñaari minute, nga gisaat leneen lu doy waar, comme wax ku mandi rek, ngeen jéggal. Keneen ci seen kàngam yi, damay citer rek ñenn ci ñoom, mooy Muhyiddin lañu koy wax. Gars yi dañ bu ñuy wax turam dañu ko wax déedéet, kii du Muhyiddin, Mumiituddin lañu koy wax. Waaw, wala Mubtiluddin, mais dañu koy wax Muhyiddin Ibnu Arabi. Moom la ñuy waxee Cheikhul Akbar.
Nit ku bon la tamit. Ak Cheikhul Akbar.
Kaanu yulaqibunahu bi Cheikhil Akbar.
Ku bon la.
Moom mi ngi mooy Ibnu Arabi nakira. Dafa am ñaari Ibnu Arabi, kale nakira la, kale maarifa la. Kale mooy Ibnul Arabi al Maliki, sunni, borom xam-xam bu mag boobu. Waaw, kooku moom ku njëkk xam ne borom tafsir ak borom téere fiq yi nga xam ne ko am solo la. Te moom sunna la jiitaloon. Léeg-léeg sax mu waroog yenn borom xam-xamu maliki yi pour benn xadis, mu naan dëgg la ci wala mazhab, man maliki yi la, waaye masala bii lu woon fii waa mazhab maliki dañ fi def erreur. Waaw, dañ fi def erreur. Du dindi ne man min xaysul mazhab maliki la, waaye xadis bi moo leen bi leen opposé moo gën a dëgër seen masala yi, man xadis bi lay jëfe. Waaw, kooku mooy Bu turam am alif ak laam. Mais pour ñu moytu jaawale kooku ak kii, moo tax kii toujours bu ko buy historien yi di wax waxam, dañuy wax Ibnu Arabi nakira. Waaw, nakira mooy bu amul alif ak laam bi. Waaw, kooku mooy bandi bi, kooku mooy wayu bi. Waaw, waaw, mooy Ibnu Arabi Malik al Mulaqab. Dañu koy wax Cheikh. Kooku mi ngi judd 560, mi ngi dee 638. 560, mi ngi dee année 638.
Li mooy xam-xam.
Bu hijri yi. Waaw, kooku nag mooy njiit madrasatu waxdatil wujud, école waxdatil wujud mag bi. Kooku mooy seen imam ñoom ñëpp. Moom mooy saahibu fusuusil xikam ak téere boobu ñu wax al futuxaatul makkiya. Ñi nga xam ne dañuy wax Ma jokkale ak Yàlla, ma won la Yàlla, ma eggal la Yàlla.
Téere yu bon la taalif.
Yooyu lañ lay jàngal pour jaare la foofu ci suluk, pour moo ñuy wax léegi Yàlla Yàlla ñu tas ci àddina bi.
Gis nga ko.
Waaw, kooku ñoom ay Seen tafsir ci al futuxaatul makkiya.
Xamoo leen dara. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Loolu la ñuy tudde al tafsirul baatin. Boobu kenn du ko jàng ci penc, ki la koy jàngal da ngeen dugg ci biir néeg. Bu ngeen duggee da ngeen di tëj néeg bi. Bu fekkoonte ne dafa am lumière, ngeen mënoon ko fay sax, da ngeen koy fay, ndax ni mu dangereux li ñuy wax, parce que kufru rek la, kéefër. Yàlla na ci Yàlla musal. Te lu doy waar, téere bi mi ngi ci parterre yi, mi ngi fi, mi ngi fi ci Sénégal, mi ngi ci parterre yi partout. Waaw, waaye ku fa eggul ci ñoom dese nga. Balaa ñu ne nangu sa nangul sa Yàlla ci maraaxil suluk yi ngay def, dañuy wax demal jàng ko ba pare nga door a ñëw. Waaw, nga door a ñëw ba nga dem ba nga nangu ne leneen amul. Loolu bëgguma ko wax léegi, nañu dem. Waaw, bokk na ci seen kàngam yi ki ñuy wax Abul Hasan Chazali. Kooku moom mooy fondateur tariqa bi ñuy wax Achazaliya. Waaw, mooy fondateur tariqa Chazaliya. Kooku moom toujours dafay wax: man soxluma Quran, soxluma hadis, man bu ma buggee xam diine ci Yàlla laa koy jël direct. Bokk na ci li mu doon wax: inna la nanzuru ila Allahi bi basairi al imani wal itqan fa aghnana bi zalika an dalili wal burhan. Mu ne Damay xool Yàlla ci bëtu ngëm rek ak maîtriser branche boobu.
Tasawuf moom bon.
Loolu mu daal di may doy ci dem di wëlbati ay téere wala di ut ay preuve ci lii wér na ci diine wala lii dañ koy nangu Yàlla wala ne comme ça. Waaw, am na ñeneen ñooñu la ñu tudde al aqtaabul arbaa. Al aqtaabul arbaa, kenn ki mooy Abdul Qadir al Jaylaani. Xëy na ma wax dara ci moom, xam na Rafaa'i moom mooy muassisu tariqa ar-Rafaa'i. Abdul Qadir al Jaylaani moom mooy muassisu tariqa al Qadiriya fële ci Iraq. Waaw, Ahmadul Badawi, kooku moom mooy saahibu tariqa al Badawiya. Kooku fii rek la judd woon ci Maroc, ci Faas ci boppam. Après mu daal di gàddaay dem Tanta, nekk égyptien. Fi mu xabra foofu la deewee, xabra mi ngi foofu. Nit ñi dañu koy ziyaar. Ku bugg am doom te mënoo ko am, boo demee ba ziyaare, wala nga bëgg a gàññe ci sa examen, nga dem foofu rey fa sa xar, jéggi ko, mu fajal la say soxla bu ngeen ci d'accord. Ak al qutbu rabi mooy Ibrahimu Dasuqi. Ñi ñooy li la ñuy tudde al aqtaabul arba: Abdul Qadir al Jeylaani, Ahmadu Rafaa'i, Ahmadul Badawi, Ibrahimu Dasuqi. Ñooñu tamit ci seen kàngam yi la ñu bokk.
Allahu akbar.
Am na ñeneen ñi nga xam ne dañuy leen di présenté, lu mel na ñoom kii, ñoom Ibnul Farid, kooku ci seen waxdatul wujud ak yu demee noonu. Ñoom ñooñu suya boo ñu tey, waaye ñi ñu fiy tudd moom, ñi kenn réerewu leen ci ñi nga xam ne dañu dund tasawuf. Même boo bokkul ak ñoom tariqa, gëm nga leen, d'accord nga ak ñoom, am nga ci ñoom respect. Boo déggee kenn di wax, di leen wax dara, da ngay boo otul sax nga dal ci kaw. Waaw, parce que gëm bi ñu gëm ñi ëpp na lu kenn ci ku am pas-pas bu wér li muy gëm yonante yi.
Allahu akbar. Mbokk yi, première partie bi moom moo jeex, waaye waxtaan bi jeexul, ndax waxtaan bi dafa gudd. Dem na lu tolloog, ndax table ronde la, dem na lu tolloog 2 heures de temps ak lu topp. Su fekkee ne mbokk yi bëgg nañ ma teg deuxième partie bi, ndax comme dama ko dugal sama chaîne YouTube Daaru Sunna TV, ma dagg ko def ko quatre parties mi ngoog. Mais xanaa ma ñëw ñu Dugal deuxième partie bi, incha Allahu taala. Waaw, ndax waxtaan bi dafa am solo torop torop torop. Table ronde la boo xamante ni docteur Sidi Yaxya Ndiaye mi ngi ci. Moom it moom moo leeral naka la ñuy jëflanteeg waa bidaa, te loolu sunnit bu nekk war na koo xam, naka la ñu war a jëflanteeg waa bidaa, ndax ñoom dañoo am ay tooke. Boo déggee ñuy wax tooke, mooy ay poson yoo xamante ni boo jëflanteeg ñoom mën nañ la ko wàll. Te ahlu sunna nekkul ne ku nekk la war a jëflanteel, te tamit ku nekk am na foo xamante ni war na faa yem ak moom. Ndax alwalaa wal bara, li ñuy wax naan alwalaa wal bara mooy denc nit ba set wicc, mooy bàyyi nit ak féetewoo nit, ànd ak nit. Loolu dafa bokk ci lislaam. Moom la ñuy wax alwalaa wal bara. Loolu li koy tegtale mooy Yàlla li muy wax fee: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu. Yàlla neen doo fekk mukk ñi nga xamante ni, nit ñi nga xamante ni, laa tajidu qawman yuminuuna billahi, doo fekk nit ñoo xamante dañoo gëm Yàlla, wal yawmil axir, ak bés pénc, yuwaadduuna, ñuy muwaala, mooy di ànd ak koo xamante ni dafa noonoo Yàlla, noonoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te noonu Yàlla moom mooy koo xamante ne, exemple, dafa bëri façon. Ki nga xamante dafa lànk bañ a toppal Yàlla ay ndigalam, bañ a bàyyil Yàlla ay tereem, kooku noonu Yàlla la ci benn catégorie. Am na keneen koo xamante ni moo gën a garaaw kii, mooy ki nga xamante ni moom toppalul Yàlla, déggalul Yàlla, waaye nag sax day jéem a gàllankoor nit ñi pour ñu topp Yàlla, pour ñu déggal Yàlla. Kooku moo gën a garaaw keneen ki. Ki nga xamante ni moom deful santaane Yàlla yi, bàyyiwul tere Yàlla yi, waaye yemul foofu, day jéem a gàllankoor lislaam wala jéem a gàllankoor nit ñi pour ñu dund lislaam. Ñooñu noonu, ku nekk am na nu ñu war a jëflante ak moom. Léegi nañ ñëw ci deuxième partie bi nga xamante ni Oustaz Alpha Aw ci la nekkoon, mu nekk lu ama am am solo. Mi ngi nii. Ku bëgg nag intégralité bi lépp, boo demee fële ci na la tudd YouTube, Daaru Sunna TV, foofu di nga fa am waxtaan bi. Te tam bu fekkee ne da nga ko bëgg a télécharger tamit, waxtaan bi foofu mi ngi foofu noonu, nga déglu ko attentivement, ndax genre waxtaan yi guddi moom moo baax ci pour nga déglu ko.
Wallahi, man réew mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngal.
Mi ngi noonu, mi ngi tàmbali.
Waaye fii moom naqari la fay def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gi, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingal moom. Faaw mënoo ci dara, faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da nga am ñooy wàcc. Te kenn yëgul nag Yàlla dañ ko kawe, Yàlla dafa rëy, Yàlla dafa màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam ne rek mooy dëgg.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fa yëg tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat dem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum. Abdul Qadir Jeylaani, Ahmadu Rafaa'i, Ahmadul Badawi, Ibrahimu Dasuqi, ñooñu tamit ci seen kàngam yi lañu bokk. Am na ñeneen ñi nga xam ne dañu leen di présenté, lu mel na ñoom kii, ñoom Ibnul Farid, kooku ci seen wahdatul wujud ak yu demee noonu. Ñoom ñooñu su yeboo ñu tey, waaye ñi ñu fii tudd moom, ñi kenn réerewu leen ci Ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf, même boo bokkul ak ñoom tariqa, gëm nga leen, d'accord nga ak ñoom, am nga ci ñoom respect. Boo déggee kenn di wax, di leen wax dara, da ngay boo otul sax nga dal ci kaw. Waaw, parce que gëm bi ñu gëm ñi ëpp na lu kenn ci ku am pas-pas bu wér li muy gëm yonante yi. Loolu moom seen musallam bi. Waaw, ñoom ñi ma tudd fii ngeen dégg seen tur, ñoom amul werante. Ñoom la ñuy wax ahlullahi pour ñoom. Waaw. Léegi nag dafa am, pour nga bokk ci benn tariqa yi, dafa am ay maratib. Pour nga nekk suufiyanke dëgg-dëgg, il faut nga am ay martaba yi nga jaar. Waxuma tasawuf bu ñuy fortaatu nii ci mbedd yi rek, wala yaa ma neex, wala sentiment ak yu demee noonu. Waaye koo xam ne kii dafa ci déggu, mu jaral ko ci perte lépp li mu am, jaral ko ci joxe njabootam, jaral ko ci bakkanam. Waaw. Du ma dugg ci détail parce que dafay jafe comprendre. Dafay jafe comprendre. Waaw, moo tax damay jaar ci tur yi rek. Mooy escalier ak ay étape, ay jéego yi ngay jaar ba nga nekk ku wér pëng ci seen wàll ñoom. Kenn mënalu la dara, su ko defee da ngay tax boog sa sago, dootoo dégg keneen li muy wax. Yàlla nee na, yonent bi nee na, kooku du la jëriñ dara. Waaw, parce que yooyu da ngay wax ay affaire la yoo xam ne yu élémentaire la, détail la, passé la, comme terme yi xale yi di utiliser ci yenn mbir. Ñëwee ay comme ça. Parce que booy wax ak ñoom, pour ñoom ñu ngi lay xóot bët, yow xamuloo dara, yow ku réer nga.
Dëgg la.
Yow dañoo def benn rideau wala mur bu Sa kanam, mënuloo comprendre.
Moo tax dañ naan la am nga. Am nga. Wala xaas, am nga,
moo tax boo leen waxee ay Yàlla nee na, yonent bi nee na, dafay mel ne yaa ngi perte sa temps.
Dëgg la.
Première étape, dañuy li biñ lay tette pour ba nga egg ci li ñuy wax alfana. Première étape bi mooy li ñuy tuddee al ghaybatu wal xudur. Al ghaybatu wal xudur. Comme ni ñu teewee fi ñun léegi ci biir jàkk ji, ak ñi nga xam ne ñëwaguñu wala ñu ngi ci biti. Il faut loolu nga mun ko comprendre sa diggante ak sa borom. Istilaax la nax du teew ak ñàkk a teew, mais ñoom dañ lay wax sa ngay def sharia masalan, di def santaane yi, di bàyyi tere yi, nga nekkaat beneen jëmm, ngay def lu la neex, yooyu du la ci fekk. Boo defee fii lu baax, ñu naan kooku da nga koo def rek ci xudur. Waaye boo defee lu bon, boobu du yow la woon.
Xoolal loolu.
Waaw.
Pas-pas yu bon yooyu.
Première étape boobu la ñuy njëkk a duggal ci sa xel, mooy li ñuy tuddee ci lislaam al xalal wal xaraam, yooyu ay détails la. Du loolu moo tax diine jóg. Waaw, moo tax léeg-léeg ñu dem bay naan yaquluuna, yaquluuna.
Wax nañu.
Al bintu wal uxtu wal ummu xaraam, fa qulna naam indakum.
Dëgg.
Waaw, naam indakum. Yooyu xam nga lu doy waar la. Bu dee ci wàlla jote sëy, dañuy wax jullit yi dañuy naan daf xaraam ci nit mu sëy ak yaayam wala doomam wala sëram. Ñoom li ñuy tontu ñooñu mooy waaw, ci yéen.
Ci yéen.
Kooku ci yéen ñi nga xam ne rideau bi tombewul pour yéen, moom seen rideau digganteeg Yàlla, rideau bi daf fa nekk. Waaye bu dañee da ngeen di xam ne loolu amul benn sens.
Mbokk yi, maa ko pause. Gis nga docteur Ahmad Lo dafa bind lu mel nii ci téere bi di Taqdisul Asxaas fi fikri suufi. Nga xamante ne ñoom suufiyanke yi nga xamante dañoo gëm waxdatul wujud, ci ñooñ la doon wax. Waxdatul wujud boo ko déggee mooy lépp lenn la, lépp Yàlla la, existence bi lépp benn la, farq amul. Kon boog di différencier nit ñi loolu amul. Lépp daal lu fi nekk rek Yàlla la. Am ñoo xamante dañoo gëm xaj Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, sàngara Yàlla la, lépp daal loo fi gis rek Yàlla la. Ci ñooñu la cheikh bii di wax nii, ñoom ñoo jàpp ne dara xaraamul ci ñoom, lépp. Ñoom bañ ne ko ba am nañu ay guddi yoo xamante ni bu ñu nekkee, li may wax nii nag waxu su tasawuf mooy li ustaas bi wax. Tasawuf waxuñu tasawuf falaa falaa bii nga xamante ni moom la sénégalais yi di ñaan dañuy jéem a dund ak yu demee te fekk ne yow xamuñu sax lan mooy tasawuf. Tasawuf dëggantaan buñ koy wax mooy lii ñii mu doon tudd kàngam yii nii doon dund.
Ñooñu moom moo tax ñuy wax tasawuf. Ñu mel ne ay ñoom Xallaaj, ay ñoom Ibnu Sabain, ay ñoom Ibnu Farid, ay ñoom Ghazali, ay ñoom comme ñi mu ko limee fii nii. Ñooñu kàngam yooyu noonu moom moo tax ñuy wax. Ñooñu dañuy jàpp ne dara xaraamul, même nit ki mu sëy ak loo xamante ni lislaam da koy xaraamal ci moom, loolu dagan na ci moom. Koo xamante ni da ngay dem ba jàpp ne jaamu Yàlla sax yow waru la, gis nga ko, parce que yow Yàlla nga, te Yàlla mënul jaamu moroomu Yàllaam. Dañuy dem ba egg foofu noonu. Loolu la ñuy wax ay fannaaw, ay bakkaaw. Nañu dégg.
Xam nga loolu moom, bu dee boobu loolu pour dugal ko ci sa bopp, kon yow léegi ñu ngi lay ñemeloo di def lu lépp lu Yàlla tere. Waaw, beneen bi, beneen étape bi ci topp mooy assema, nga am jotaay yoo xam ne da ngay déggu musique.
Gisoo.
Buñ la waxee musique nag, jamono bu nekk ak sa musique ak façon musique bu nekk. Moo tax amul benn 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 tariqa suufiya boo xam ne bi woy ak fecc amu ci.
Amul.
Waaw, bu fekkee am na bi ngeen xam, wax leen ma ko.
Déedéet.
Waaw, fekk nax woy ak fecc bi du pour woy ak fecc yi xale yi di def, waaye woy ak fecc boo xam ne bi kooku danga koo soppi relation diggante sa boroom, naan jamono bi nga koy def da nga ci am tiyaab, jamono bi nga koy def da nga ci am tiyaab.
ak sa
Waaw, moo tax loolu dañuy wax ay sama te xam ngeen loolu. Ndax baax na wala baaxul, loolu man duma ko wax. Am na benn bi nga wax al wajd. Waaw, xaw ma nan lañ koy fure. Mooy nga yëg daanu leer. Waaw, waj moom ngay li ngay daanu leer comme ça day fekk. Waaw, kooku mazharul mazahir raf'il hijab, kooku dafay won ne commencé nañ la puusal rideau bi tuuti. Waaw, yaa ngi gis tuuti.
Ah, déggal mbokk bi nee na ndax musique dafa xaram. Xam naa ñu pause foofu tuuti. Ah, musique kay dafa xaram, musique moom dafa xaram. Waaw, musique moom dafa xaram, rawatina nag yow nga naan da nga koy jaamoo Yàlla. Xam nga tëgg ak fecc bii mu doon wax nii, su fekkee ne exemple nit di ko def nii rek, loolu nekkul loo xamante ni lu gën. Waaye rawatina nag nga nekk naan da nga koy jaamoo Yàlla. Jaamu Yàlla tawqiifi la. Jaamu Yàlla, nit ku nekk da nga war a taxaw ba ne Yàlla ne la jaamoo ma nii, te amul fenn fu Yàlla waxee nañ ko jaamoo tëgg ak fecc. Musique dafa xaram. Waaw, ci aaya yu bari yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na, Yàlla wax na ko. Waaw.
Ay leer comme ça. Waaw, wa xudurul fahm wa muhaadasatu sirri wa inaasil mafqud. Waaw, ci seen terme yi ñu utilise. Am na beneen bi ñuy wax as sukur wa saxaw, mandi ak xippi. Ku mandi woon bu demee ba lii mandi loolu jeex ci moom mooy xippi. Ñaari boobu marxala la, mooy quatrième étape bi. Waaw, léeg-léeg nga am li la ci neex, lu la neex ak yu demee noonu. Am na beneen bi ñuy wax achatx, moo tax ngeen dégg na chatahaas masalan, mooy jamono bi waa ji di wax loo xam ne lii ku ànd ak sagoom saay bu ko waxee dañu wax yéeféer nga, nanga tu, ndax kaddu bu bon la bi muy bi nga xam ne dafay wax comme dem naa noonu maay Yàlla, maay kii, comme ça, comme ni ñuy terme yooyu, maa fil jubbati ila Allah, subhaani subhaani ma azama sha'ni, yaani kaza wa kaza, yu demee noonu. Neneen chatahaas ñu ne loolu da ngay kooku xululi yu ne yi ñoo koy wax sax, mooy dañu naan jamono bi nit kii di wax mi ngi mel na ku fi daanu rab, mooy jinne bu dugg ci moom koy ñenn ñi ni ñuy waxee. Léegi li muy wax jinne bi moom mooy wax ci biir moom tamit. Jamono bi muy wax njaaxum yooyu di wax man maay Yàlla, maay seen boroom, maa bind asamaan ak suuf, Aadama man maa ko bind ci samay loxo. Jamono jooyu Yàlla mooy wax, du moom, parce que day fekk jaxasoo na ak moom ba kàddoom mooy kàddu yow, ndax boo xamul nga naan moom mooy wax, waaye fekk Yàlla moo dugg ci biiram léegi di wax. Xam nga loolu moom tey boobu pas-pas bu am solo la pour ñoom. Moo tax toujours ngay dégg ñuy wax ay njaaxu. Am na ay termes yi ngay dégg yenn saa ci gàmmu yi wala ci comme yenn waxtaan yi ñuy wax. Yow bu fekkee insaan aadiya nga, xamuloo matière bi, fànn bi, wax boobu doo ko jëli, doo ko jëli. May bu fi ñaari parenthèse Daaw rek dégg na.
Waaw, mbokk bi di laaj aaya bi nga xamante ne mooy xaraamal musique. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillah. Loolu borom xam-xam yi musique lañ ko firee.
Fi kenn ku génn ci muy naan diw, mu jaar ci tur boo xam ne moo ko waxoon di ngeen xam borom. Mu ne toujours dafa may yónni ci waa àllaaxira, bu ma demee mu wax ma diw, boo demee nga seeti ko. Mu ne ma wax ak moom ne ko nangam ak nangam ak nangam ba mu jeex, ma dellu si waat, ma ne daal di koy wax ne tontu na nangam ak nangam. Bi mu ko waxee ba pare mu dellu mu naan ñun nax ñun pour ñu dem gisee ak waa ñi nekk barsax du dara ci ñun. Xam nga loolu nit bu xamul pas-pas bi fi mu ko jëlee du comprendre wax boobu, dafa yaakaar waa ji dafay waxtu rek wala di fontu. Ah, waaye nag lu xóot la pour ñoom. Waaw, ci seytaane. Am na benn boo xam ne bi li ñu waxoon sànq al waj, am na al jazb, mooy jazb buy usa bi wax sorewul lu bari bari trop. Waaw, mooy teew ci bu nit ki xamee léegi daanu leer. Ñun ñi dañuy wax te xam ngeen ko xëm daanu leer ci lislaam atte borom moom mu neex ko mu naqari ko njàppam toj, parce que am na xel. Man fekke naa jotaay temps boobu maa ngi bokk foofu. Waa ji dafa ñëw mu génn li nekk ci ay poosam yëpp, gaa yi di woy façon woy bu spécial, du bu public ndax boobu ci biir la. Waaw, ñu woy ko woy ko, mu joxe woon li mu yore yëpp, mu daal di futteeku joxe li mu yore yëpp, mu summi tubéy bi joxe ko ba mu yàgg mu tëb joxe boppam. Waaw, ñu ne waaw léegi xalaas waa ji egg na. Kenn gi sama mag la gaayunu waa ji dafa to joxoon li mu doon zikr mu zikr bu daf koy wax demal bérésu nangam ci xur ci àll nga koy wax suba ba ngoon, après buy jant bi di waaj a soo nga ñëw. Te temps buñ la koy jox doo julli juróomi waxtu yi, bu waxtu jotee doo ko julli, yow liñ la jox rek doy na la lépp ko. Mu ne bi mu ko tegee moom moo ma koy nettali, mu ne mu konti loolu boobu riyaado defu mu ngi ko def Soudan. Xam ngeen Soudan moom.
Waaw mbokk yi, maa ngi jégal de ci pause bi. Waa ji xam naa ne musique daa neex ci moom wala bokk xaw ma lu xew, mi ngi laajte ci musique rek. Yàlla dafa wax ne wa minan naasi, am na ci nit ñi, man yashtari, ñoo xamante ne dañuy jënd lahwal xadis. Lahu moom mooy caaxaan, xadis moom mooy ay fox, ay wax yoo xamante ne waxu caaxaan la. Waaw, léegi nag boroom xam-xam yi ne moom mooy xina musique, comme ku mel ni saxaaba boobu noonu, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu, oh sama moom lañu firee lahwal xadis, moom mooy musique.
Defu mu ngi ko def Soudan. Xam ngeen Soudan moom foofu tariqa yi maara day sa bon, donte ne benn côté bi boo gisee nitu sunna yi macha allah ñu ngi fay def ay liggéey bu rafet ci wàllu xam-xam, waaye am na beneen côté nag boo fa demee da ngay yaakaar nitu sunna amoo fi. Mu ne bu ñibbee rek bu fekkee sëriñ bi toog daf koy jox loxo mu nuyu ko. Ba am benn bés mu ñibbi si mu fekk sëriñ bi toog mu taalal ko tànk, mu jox ko tànk, kooku téye tànk bi bu baax a baax, ah daal di koy wax léegi de egg nga comme que mënatoo taqale, dem nga ba mënatoo taqale loxo ak tànk, yow léegi xalaas yow nekk nga ku normal. Ah loolu moo taxoon imaamu Shafii teel na leen jëli. Xam ngeen imaamu Shafii jamonom ah ci qarn saan hijra yooyu mel noonu. Moom mu ne bi mu jógee Iraq ci fi mu defoon mazhabam bu njëkk ba, mu dem Misr ci de mu commencé def foofu mazhabam ñaareel bi. Mu ne bàyyi na ci Iraq ay nit yoo xam ne moom daf leen tuddee zanadiqa, moom dafa tuddee suufiyanke zanadiqa. Waaw, moom dem na ba mu ne man tasawafa fi sabaahi zahaba aqluhu fi lmasa.
Boo ci duggee suba balaa ngoon nga taqalikoog sa sago, parce que waxu dof rek ngay wax. Boo jàngoon ba naan téere yëpp dootoo déggati dara ci xam-xam, parce que musiba rek ak njaaxum ngay wax. Loolu moom defe naa yomb na xam. Ñaareel bi mu ne man tasawwafa 40 layla falan yacuuda ilayhi aqluhu abada. Waaw, boo ci nekkee 40 jours te Yàlla baaxewu la nga génn ci, yow moom teqali ko ak sa sago abada.
Da ngay dof.
Waaw, te loolu moom mazahiram leer na torop. Chatana mooy di wax njaaxum, boo leen waxee ne ñu naan jamono bi ma ko waxee boobu fekk leneen la. Jazbu mi ngi foofu. Am na leneen li ñuy wax al ama wal xadratul amiya. Waaw, kooku tamit mooy dem silmax, dootoo gis, dootoo kii dara, da nga nekk comme léegi. Kooku yaa ngi nekk léegi ku mel na yo amaana marxala boobu da ngay jéggu juróom-ñaari marxala, da ngay jéggi juróom benn marxala, bu juróom-ñaareel bi mooy marxalatul ama. Waaw, mooy silmax. Am na beneen mooy as-saiq. Waaw, moom mooy ndax boobu ndax moom mooy bi ñuy wax alfana ndax alfana. Waaw, ñaari façon la. Ñu ne ndax da ngay nekk ci fana nga delluwaat, waaye des foofu baaxul. Loolu ay yeneen détail la, dañ ko bu waxtu bi jotee ñu kii, xaral ma jéem a kii rek. Waaw, am na beneen boo xam ne bi dañu koy tuddee as safar, mooy voyage. Ñu ne voyage dañ koy nuage. Gis ngeen li chia yi di wax taqiya, yenn saa yi doo feeñal sa pas-pas, parce que ñoom seen aqtaab yi dañu def isra ak mi'raj comme bi yonent bi defoon, te ñu jàng ko ci alquran. Dañu jàng ci alquran subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Ñoom tamit dañu def isra. Man fii ci suñu réew mi fekke naa jotaay te génn na ci télé, kenn ki doon détaillé isra ak mi'raj bu Cheikh Tidiane. Xaw ma ndax dafa dagan fi ñu tudd tur yi. Mu ne boo gisee bés boobu gaa yaa ngi koy dar, muy jàll ci couloir yi, xuur yi ak wildaan yi di sëpp ci balcon yi di ko wax anamu, ah ñu koy pasal ci télé sax. Loolu du taxdirul uqul ak yu demee noonu. Te kooku ci ku ñu naw la ci réew mi, ku ñu xam ne kii bu ñu waxee waxam dañuy wax moom mooy waa ji. Ah, pour nga xam ne seen pas-pas yi comme ça. Te am na foo xam ne bu fa taxawee ñemewul wax yooyu discours, mooy am ñi nga xam ne dox gëmuñu dara. Waaw, safar boobu nag ñenn ñi dañuy wax taxaj, dañuy wax tawajjuhul qalbu ila al xaq. Benn bi tey ñu ngi ci seen preuve boobu ci loolu dañuy wax li Moussa waxoon inni zahibun ila, non, li Ibrahima waxoon inni zahibun ila rabbi sayahdin. Waaw, am na beneen marxala ci suluk, mooy marxalatul farq wal jam. Am na kenn ci xale yi ko ñëwoon mu abal ko benn téere, ñu ngi koy tuddee taiyatu suluk ila malikil muluk. Taiyatu suluk ila malikil muluk qasida dafa am ñaari sharxa, bu ndaw ak bu mag. Benn waaye bu tudd Ahmadu Charnubi, waa Misra la, ci ñu yàgg ñi, moom moo ko def, te boobu ñu ngi ko imprimé. Da nga ciy gis ay musib yu doy waar yoo xam ni, parce que tamit dafay gestu, mais bëggul li ñu wax ci ñoom fekk kenn moo ko wax, waaye ci seen téere bopp lay wax, comme li ma wax comme ça. Waaw, am na beneen bi ñuy wax al uns. Waaw, unsu nax ñetti étape la. Dañuy wax zikrun wa qurbun wa shuhud. Ñetti étape la ci seen diine. Buñ la ko waxee rek, mooy étape bu njëkk bi ñu wax zikr, mooy boobu mooy darajatul islam. Waaw, buñ la waxee qurb mooy darajatul iman, buñ la waxee shuhud mooy darajatul ihsan ci seen pas-pas ñoom. Waaw, boobu mooy bi ñuy tudde al uns. Am na beneen bi ñuy wax at talwiinu wa tamkiin. At talwiinu wa tamkiin boobu mun nga nekk 1000 nit fekk yow kenn nga. Comme li ñuy wax ñenn ci ñoom, mun na nekk ci jàkka ji mu def fi xutba, boo demee 100 jàkk moom ngay fekk foofu muy xutba. Waaw, lu doye waaw. Mooy léegi ci wàlla àddina loo soxla da nga ciy jot. Mooy xam-xam njabar yi bu mag boo xam ne bi ñoom dañ ko koy te ku ko jàng nga nekk njabarkat.
Luxus du dara ci yow. Yàq ay xel, wëlbati ay xol, buggloo ni li mu bañ, bañ loo ko li mu bëgg, kooku du dara ci ñoom. Waaw, kooku buñ ci tolloo ci point boobu, bëggoon naa tableau nekk fi. Yàlla bu ñu ko xam, moo gën sax. Waaw, Yàlla bu ñu ko xam.
Amiin, amiin.
Waaw, moo gën, parce que loolu xam ko baaxul.
Dëgg la.
Parce que njabar la.
Njabar la.
Yàggul dara, gis ngeen am na benn télé bu génne ay nit yu yéeg ci kaw oto, fekk oto bi ci biir amul ay chauffeur, oto yi di daw. Ñu ne bu fekkee taalibe mun na lii comme sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñam, ndax koo kay moom jarul ngay wax ndax mun na kii comme ça ci waa Nigéria, loolu nga yàggul dara, du ñàkk ci ñu ko gis comme ça. Yooyu ay kii la, parce que dafa lëkkaloo.
Njabar dëgg la, dafa lëkkaloo tasawuf.
Waaw, képp koo xam ne ki, waxuma bu ordinaire, waaye képp ku ñu formé di la préparer pour nga nekk xalifa wala nga nekk ku ñu nar a remplacer, te kenn du ko préparer kenn ku dul ku soqee ko ak moom ci ñi nga xam ne dañ koo maîtriser. Ah, yow njibarkat nga. Bu la neexee nga mel na pël yële di wax, di defar seen affaire yi naan Allah jaɓi jaɓaani, yow da nga koy wax bés bu nekk, da nga koy wax sax te doo yëg ne wax nga lu aay.
Dëgg la.
Lii ma la wax, Yàlla mu neexee Yàlla mu naqari ko dafay am. Waaw, te fekk amoo ci benn sikk sax, kon kooku njabar la. Nasalullah al afiya.
Amiin.
Am na beneen bi ñu wax al qabd wal bast. Bu fekkee ci wàll Yàlla nga nekk qabd, bu dee ci wàll nit ñi nga nekk bast, mooy nga am ay alal, ubbeeku, am ay daraja ak yu demee. Am na beneen bi wax al qurb. Waaw, qurb ñoom ci ñoom, qurb ci ñoom, xam ngeen ni dafay jege Yàlla, waaye du ñuy wax diw egg na Yàlla la kii comme ça. Ñu ne boo ko bëggee résumé, ñu xurujuka anka wa bu'duka, mooy mu ne boo wax qurb bi mooy xurujuka anka, mu ne bu'duka bi mooy wuqufuka anka. Waaw, wuqufuka anka. Xaw ma ndax terme yooyu ci làkk sax, parce que istilaax la, buñ la ko waxee nii, loo dégg-dégg arab, buñ la ko firul doo xam liñ ci namm ñoom. Waaw, moom mooy pour nga jege Yàlla dëgg-dëgg, mooy yow da ngay d'accord existé wu, dara existé wul, nga nekk qarib. Waaw, nga nekk qaribun min Allah. Waaw, waaye saay boo jàppee ne yow existé nga, yow ku sori Yàlla nga. Xam ngeen boobu tamit benn façon nga, mooy seen dernière étape boobu nag, boo fa eggee nag nga egg wahdatul wujud bil kaamil, bu ci nekk nag dafa ànd ak ay riyaada bu metti, même dóor am na ci.
Dóor, dóor.
Bu dee ci jamono sedd, sottil ndox bu sedd mi ngi ci. Waaw, bu ñu xamee sax yow ku dëgër bopp nga sax, mun nañu baxal ndox sotti la ko.
Allahu akbar.
Waaw, ba ñu dem ñu changer sa yuur, ba nga nekkaat beneen nit, ba boo génnee yow leneen ngay nekk, nasalullah al aafiya. Yooyu yëpp ci marahilu suluk la ko. Te loolu yëpp suluk boobu, hadaf bi ñu ne lil wusul ila malikil muluk, xam nga loolu kii la. Léegi nag mu des, am na ay école, madaarisu suufiya, école suufiyanke yi. Dafa am benn madrasa, mooy ñi ñu njëkkoon tudd, ñu leen laam-laamee ndax suufiyanke la wala duñu suufiyanke, ñoom ñoo présenté boobu école. Mooy boobu école moo tudd madrasatu zuhd. Madrasatu az-zuhdi mooy école dëddu àdduna, noonu la tudd. Zuhd mooy la?
Mooy dëddu àdduna.
Waaw, zuhd moom mooy nga nekk ku tuutil mbiru àddina daal, nga won ko ginnaaw. Mooy insaan zahid. Xam nga zuhd am na ci lislaam. Waaye kan mooy zahid? Zuhd tekkiwul ku ko nekk dangaa nekk ku pauvre amoo dara. Ku pauvre amoo dara, lu muy def zuhd? Ah, looy def zuhd? Ah, waaw. Am na suñu benn mbokk ku mun pulaar la, moom a gën a dégg làkk. Mu ne zuhd boo ko doon firi ci làkk pulaar mooy mbas wala fent. Mooy yow àddina jublu ci yow, waaye mu bañ a fees sa bët. Yow doo jublu ci àddina bi, da nga ci jël rek li ngay faje sa soxla, li ci des nga def ko fi nga ko war a placer. L'islam bi di ko jëriñ, jullit di ko jëriñ. Waaye du soppi sa jikku, doo jaay ay rëy rëy ak ay kii. Waaye ndax mu jël kaddu gi daal di koy def ci pulaar, mu ne mo nit balaa ngay fent wala balaa ngay sëgg pour dara jaar la ci kaw, bàyyil ba ñu am li ñu la sànni. Ah, xanaa bàyyil ba ñu def la ni o wi haɗa saɗa ruuɗo ɗaccu haa njeejeɗa, kono hay gooto jeejaanima e dara, aɗa woppa ko paaɗa.
Xaw ma dégg pulaar de, mu ne balaa ngay mbas na nga bàyyi ba ñu xàcc dara jébal ko ci yow. Mooy lu mu fa bëgg a wax mooy ko amul dara bu waxee boppam zahir nga, zahir ala maasa ci la sa mazhar zuhd bi ci lan la?
Wax nga dëgg de.
Ah, ñooñu ñoo présenté madrasatu.
Mbokk yi, fii nii dafay wax lu am solo fii nii. Mu ne nit ki balaa ngaa nekk zahid, balaa ngaa dëddu àdduna, da nga war a fekk nga am àdduna. Waaye yow amoo àdduna ba pare nga ne yow zahid nga, da ngay dëddu àdduna. Beneen bi mooy, xam nga dafa wax ne sufiyanke yi dañoo woote woo ne ñoom ay zahid lañ, dañuy zuhdu, dañuy dëddu àdduna. Xoolal ñun sufiyanke yi ñu nekkal, ndax ñoom dañoo dëddu àdduna? Ñoom bu dee jigéen ñoo ko gën a bëgg, dañuy takk ba takk sax lu ëpp li leen lislaam dogal. Lislaam ñeent la leen wax, waaye da ngay gis fii ku fi takk ba takk fi 50. Gis nga ko? Est-ce que ñooñu ay zahid lañ? Ñooñu dañoo zuhdu? Abadan, zuhdu wuñu. Ñoom ñoo gën a bëgg àdduna. Beneen bi tam boo xoolee, xoolal ñoom fii nii ay Getzner, ay trois pièces dong la ñuy sol. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom ñu ne dañoo dëddu àdduna, ñoom ñu ne tasawu moom mooy zuhdu, dëddu àdduna. Fan lañ dëddoo àdduna? Ñoom ay Getzner rek la ñuy sol, ay oto yu ñu clim, yu am clim rek. Naka noonu tamit kër yu bakkane, ay soxna yu bari, bëgg alal nag, bëgg alal nag. Ñooñu lan lañ zuhdu? Ñooñu dëdduwuñu àdduna. Kon tasawuf du zuhdu, nekkul dëddu àdduna, tasawuf caaxaan la. Kon nañ déglu ñu eggali Oustaz Alpha Aw. Macha Allah, tey moom vraiment dama kontaan. Mais nag dernière partie bi moom moo dàqati, mooy docteur Sidi Yaxya Ndiaye bi nekk campement Ngeexox, moom moo ko def dernière partie bi. Xam naa su bii jeexee moom mooy ñëw, docteur Sidi Yaxya Ndiaye. Xaw ma ndax xam dinañ ko fi mën a teg wala naka ngay moytoo wala jëflanteeg nitu bidaa yi, nitu bidaa yi.
Ñooñu ñoo présenté madrasatu zuhd. Ñu ne kenn ki jigéen la, mooy Rabiatul Adawiya. Rabiatul Adawiya. Kenn ki mooy Ibrahima Ibnu Adham te ñu tuddoon ko sànq. Kenn ki ñu bokkal ko ci ñoom te borom xam-xam yi am ci yeneen xalaat mooy Sufyaanu Sawri. Ñu ne ñi ñoom lu ëpp ci ñooñu ñu bokk ci boobu école dañ leen xamee di jaamu Yàlla rek, di jooy rek, di toroxlu rek. Doonte ne yenn saay façon ni ñuy jaamoo Yàlla ak li lislaam saxal bokkul. Comme léegi xam nga Rabiatul Adawiya way yi mu doon wax musiba rek la, al ishqul ilahi, parce que borom am ishq kooku ko diggante ñaari mbindaa foon la ñu koy kii. Al xubbul ilahi, léeg-léeg ñu ne ko shahidatul ishqil ilahi yi, gars yi ñoom la ñu koy tudde yenn saay. Kooku Rabiatul Adawiya, uhibbuka xubbayni xubbal hawa wa xubban anta ahlun li zaaka, ci ay woyam ak bëgg naa la ñaari façon mbuggeel, benn bi mooy buy dox diggante nit ak soxna, benn bi mbuggeel bi nga yeeyoo yow. Mi ngi mel na kii muy wax du kenn, ay yi ci topp moom bugguma ci jaar. Waaw, ñooñu ñoo présenté kii boobu. Waaw, ñooñ boobu école seen mazhar mooy jaamu Yàlla ak di jooy ak di sori nit ñi, dëddu àdduna, doo yëngal benn sabab. Ñu ne ñi ñoom ci misaal ci ñi. Beneen école bi mooy madrasatul kashfi wal maarifa. Madrasatul kashfi wal maarifa mooy madrasa xam-xam bu wér ak deñ kump.
wal maarifa
Yow dara dootu la nëbbatu, du ci suuf si, du ci géej yi, du ci jaww ji, du ci asamaan yi, lu nekk yaa ngi ci teg bët. Yàlla dafa lay feeñu lu nekk, loo bëgg a xam rek moo la koy wax directement, doo jaar ci téere yi, doo jaar ci école yi, doo jaar fenn. Waaw, ñoom ñooy wax xaddasani qalbi ar rabbi. Même ci xam-xam xadis sax li ñuy sonn di jàng ci ilmu diraaya ak ilmu riwaaya, ilmu jarhi wa taadil, ñoom bu ñu waxee xadis ci seen kanam rek dañuy gees xool fii tuuti daal di delloo seen kanam. Ñu naan xadis bi wér na wala wérul.
Yàlla xamal na
Gëstu bi ñuy gëstu, ñu ne yonante bi la ñu ne jàpp, ñu ne ko waaw, gars yi dañu ne yow yaa ko wax, yaa ko wax, ñu ne yonante bi def nii. Waaw.
Fekkee xadis bi wérul, yonente bi ne leen ni mu dellu, mu ne xadis bi wérul. Dégg loolu kon kay faculté yi nañ leen tëj.
Dëggantaan.
Waaw. Xam nga loolu, oustaz bi après am loolu doy na waar.
Waxi dof rek.
Waaw. Albani sax am na fi mu feeral loolu. Xool ni ñu sonne ci xam-xam xadis, am na fi mu waxee seen mbir, moom mooy kii comme ça. Ma joxe ci benn misaal, ñu ne xadis zamzam lima shuriba la.
Waaw.
Zamzam lima shuriba la, am na bi ñu ko waxoon ci kenn ci ñoom ci kanam. Mu daal di geestu, yonent bi ne ko maa ko wax. Mu ne waaw, bii wér na, yonent bi wax na maa ko wér. Loolu kay ñu Sénégalais yi bu ñu fa eggee ci fin bi, loolu waruñu jaaxal.
Waaye
Ku judduwul jamono yonent bi, bala moo feeñ ci àddina fekk nekk na junni ak ay téeméeri at. Saay bu muy wax dara mu ne yonante yi moo ma ko wax. Ci gént déedéet. Maa toog ak moom mu ne mu wax ma ko loolu. Te yow nga gëm loolu, looy wedd ci ah? Loolu moo fi, loolu mooy seen diina yi demee, nasallah al afiya. Bon, mooy madrasatul kashf wal maarifa, wa hiya taqum ala itibaari anna al mantiqa al aqliya waxdahu la yakfi fi taxsil al maarifa. Bokk na ci ñi ci bokk sax moom kii hujjati islam mooy Ghazali boobu ñu waxoon. Waaw, ñu ne il faut nga def riyaada ba yëf yi feeñu la. Waaw, te riyaada, xam ngeen riyaada yi ñuy wax ak seen xalfa yi, xalwa, riyaada ci biir xalwa la ñu koy def. Boo génnee da ngay nekk xal maa xam leneen ngay nekk. Boo génnee ci riyaada xalwa, te riyaada doo xalwa yooyu doo tëb tëb rek nga def ko. Il faut comme kii préparé thèse am di def doctorat wala kii am maîtrise am ci kii comme ça, ni muy amee docteur mushrif bi nga xam ne moo koy orienté di ko gàgganti. Sëriñ bi tamit noonu lay nekk ci yow. Amuloo droit ngay def xalwa fekk jotuloo ndigalam. Parce que yow foo nekk mi ngi lay gis. Ma jox li misaal. Ci taayatu sulu da ngay fekk ñu wax am na benn waaye bu duggoon xalwa ci beneen réew bu sëriñam nekkul. Bu jékki-jékki rek sëriñ bi daa bind benn bataaxa jox ko benn waay, mu jox ko géléem, mu ne ko demal ci réewu nangam, sama taalibe diw mi ngi ci biir jàkk ci quartier nangam, mi ngi fa def xalwa. Li mu bind ci lettre bi mu ne: ida wasalaka kitaabi haada faxruj min al masjidi mubasharatan aw ibaratin ka haadi. Sama lettre bi boo ko joxee ba nga jàng ko, gaawal taxañ say bagage nga gaawantu génn ci jàkk ji. Comme moom waxu sëriñ bi la gën a gëm waxu Yàlla. Dafa jot lettre bi mu jàng ko rek jot mu daal di génn. Mu ne tànkam bu mujj woon ci biir jàkka ji ak tombeeg jàkka ji ne rël ci suuf mu nekk benn. Loolu dañ koy indee pour di doroge nit ñi, wax yooyu doroge nit ñi. Waaw, pour yow sa sëriñ bi bu xasee wax bu ci teg baat, parce que moom am na li mu ci gis di nga gisul. Waaw, yooyu moom misaalam ëpp na ay 10,000 misaal.
Ay caaxaan la.
Indi ko amul solo trop. Waaw. Boo mooy beneen madrasa bi mooy madrasatu waxdatil wujud mubasharatan. Ba lekk al kashf wal maarifa mooy xam lu nëbb. Boo demee ci seen téere yi bu ñu koy layal dañuy indi wax yooyu ñëw ci asaar yi ci lu xewoon ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bi muy wax yaa saariyat al jabal. Yaa saariya al jabal. Fekk ñoom ñu ngi nekkoon ci xare, moom mi ngi nekk ci minbar di xutba bésu juma, jékki-jékki rek mu duggal ci biir waxam yaa saariyat al jabal. Saariya fekk mi ngi nekk fële fu sori. Bi mu déggee ñu daal di xëcc jullit yi, ñu daal di ñëw wéeru ci benn montagne, yéefar yi nekk seen kanam. Loolu ni ñu jëfee montagne bi seen ginnaaw, ñu xeex ak yéefar yi ba loolu nekk sabab Yàlla dimbal leen ñu gañe leen. Léegi nag ñu naan comme que Umar ci boppam ci jamonoom am na lool, kon ndeket yow mun nga fii nekk ngay gàgganti ku nekk États-Unis wala ku gën a sori ci àddina, loolu kay lu am la. Waaw, ñuy dem di lëkkale seen bopp ak ñooñu, te kooku est-ce que sàkku na loolu, est-ce que ut na ko, est-ce que bi muy wax yëg na ko? Loolu beneen masala la, xëy na mbokk yi na comme ça. Loolu ni ñu koy traité. Beneen école bi mooy madrasatul ittihaadi wal xulul. Boobu waxoon nañu ku ko jiite mooy alxal.
Xam naa balaa ñoo dem ci madrasatul ittihaad ak xulul, ñu leeral foofu noonu di wane ne li ñu doon wax ni ay kasu, loolu sëriñ si dañ ko gëm. Dégg ngeen kenn kuy wax naan kitaabati min lawxi rabbi. Gisoo, nee na moom xasida yi muy bind Ci lawxul mahfuz la koy jëlee. Lawxul mahfuz boo ko déggee mooy àlluwa bi nga xamante ni moom la Yàlla sécuriser, fa nga xamante ni Yàlla fa la denc lépp lépp, ndogal yeeg lépp lu war a xew fa la ko Yàlla denc. Sëriñ bi moom nee na